Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di ko like, maanaam di ko aimer, di bës ci baaraam bi bu baax a baax. Dafay tax vidéo bi sori ba ku nekk man ci jot. Bu leen fàtte di ko commenter, waaye tamit di ko partager, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ñu wax ci li nga xam ne mooy arrestation Lat Diop, nekkoon directeur général de la LONASE, waaye tamit nekkoon ministre des sports sous Macky Sall. Nekkoon nag nit koo xamante ni ku bew la. Jamono ji, ginnaaw bi ko waa di convoqué, daal dinañ koy placer en garde à vue. Ñu ngi koy toppee nag ci ay malversation yoo xam ne amoon na, muy luubal alalu réew mi ba mu nekkee foofu noonu ci LONASE, nekk directeur général ba. Lat Diop nag bokkoon na ci ñu gën a arrogant ci régime Macky Sall, bokkoon na ci ñu gën a xamadi, ñu gën a réew. Bu ngeen fàttali ko, am na benn vidéo yam boo xam ne da doon dox nii ci mbedd mi, yëg boppam nag, di dox naan nii, di ngand ngandulu ci mbedd mi ak tànk yi dëng yi, di saaga Ousmane Sonko ndey. Laa la wax, Ousmane Sonko lu tudd saaga ndeyam. Xam nga loolu reewaande ak bew ak arrogance mënul weesu loolu. Ñoom Macky Sall daf leen a dajale woon, gëmloo leen na leen Ousmane Sonko mooy poubelle bi quoi. Bépp mbalit bu ngeen am rek, dama leen ngeen tuur ci, du dara, dama koy éliminer. Je vais utiliser la justice pour éliminer ko, je vais utiliser l'administration, bépp droit bu mu am dama ko koy xañ, je vais utiliser la police, la gendarmerie, dal ci kawam. Manifestation politique sax dootu ko fi defati mook ay nitam. Loolu la leen Macky gëmloo. Te xam nga nit bu nekkee président, nga xam ne xoolul droit, xoolul loi. Yéen ñi ko topp, toppeewu leen ko dara lu dul intérêt, parce que moo yore poste yi, moom mooy joxe poste yi. Te bu leen joxee poste yi, da ngeen am possibilité pour sàcc, te moom du leen contrôler. Parce que Macky, li ko intéressé mooy moom na nekk président rek quoi. Li mu bëggoon mooy éterniser au pouvoir. Léegi keneen ku mën a ñëw mu fal la, nga sàcc ci alalu Sénégal, moom yoonam nekkul ci quoi, moom na nekk président rek. Donc loolu moo tax nag ñoom ñi ko doon jàppale ci ñaawteef yu mu doon def. Léegi nag jamono jooju Macky bu leen waxee ne leen man ku ma bëgg éliminer naa la éliminer, dañ koy gëm, parce que Macky dafa bon. Macky maanaam poste yi stratégique yi nekkoon Sénégal yëpp, nga xam ne mën nga fa jaaree étouffer nit ba nit ki du nekk dara ci Sénégal, du man dara, anéantir ko. Poste yooyu yëpp Macky Sall daf ko contrôler woon. Boo jëlee l'administration, xam nga administration bi ci exécutif bi la bokk. Nga jël justice, normalement dafa waroon am indépendance, mais malheureusement pour les Sénégalais, il y a des juges corrompus ñoo xam ne gëmuñ dara lu dul alal. Macky Sall yore na caisse noire, ay milliards moo ci nekk. Macky Sall mu ngi sàcc. Gis ngeen oru Sabodala bi lu mu ci sàcc, jox ko Ablaye Sylla, mu rawale ko ci jet privé, ay lingots d'or. Donc kon xaalis nekkutoon problème mu Macky Sall. Yow su fekkee xaalis nga bëgg, yow lenn rek nga koy defal, yow defal ko sale boulot. Su bëggee éliminer nit, su fekkee juge nga, pare nga éliminer. Su fekkee procureur nga, toppal nit ñi, jiiñ leen terroriste, jiiñ leen rebelle, jiiñ leen appel à l'insurrection, fen sa ay chef d'inculpation ba doyal, jàpp ay nit dem tëj ci kaso bi. Képp koo xamante ni àndut ak Macky Sall, procureur bi yow moom boo fekkee pare nga rek, yow jàppal tëj, dina la jox suuf, dina la jox xaalis bu bari. Ñeneen ñi nekk ci administration bi comme ay Candeela, Ousmane Sonko élection yaa ngi ñëw, bëgguma mu bokk, bu ko jox fiche de parrainage, loo bëgg dinaa la ko defal. Suuf saa ngi fi, xaalis fa, xaalis baa ngi fi, privilège yaa ngi fi, avantage yaa ngi fi. Cheikh Issa Sall, dégg naa ñu ne moom démissionné na ba créer parti boppam. Mu bàyyi ko CDC, ne ko Ousmane Sonko bu mu déposer caution yam far nag. Xam nga Ayib moom dafa aay, Ayib moom dafa mucc ayib, macha Allah, l'honorable député fexe ba dugal caution yam. Affaire bi rëcc leen nag. Bi Ayib génnee di def déclaration, waa présidence gis ko nag. Biñ ko gisee rek gaaw oote CDC ne leen: "Eh mais yéen, waa ji rëcc na, déposé na caution yam." Léegi nag mu def attestation bi, Cheikh Issa Sall téye ko ne du ko jox. Banditisme d'état. Xam nga kooku kenn mënul ci moom dara, te tegu ko ci yoon, tegu ko ci loi, tegu ko ci droit, Tegu ko ci moral, yoonam nekku ci. Kon xam nga kooku bandi la. Macky Sall, c'est un voyou. Léegi genre Lat Diop yi nag, ñoom c'est des mégalomanes quoi, ay wanewukat, bëri tiitër, xeesal ba weex, un vaurien, un faux type qui ne représente absolument rien du tout. Tekkiwul dara. Géejawaay gëm dëkk golf. Golf, xam nga kan moo ko noqoon foofu noonu ci élection locale yi passé? Khadija Mahécor moo ko fa noq. Élection législative yi ñëw, mu noqaat ko. Tekkiwul dara, c'est un larbin de Macky Sall quoi, boo xam ne topp Macky Sall, Macky Sall jox ko poste pour muy sàcc. Bi ñu ko joxee LONASE nag, la dem dajale les influenceurs, ni ñuy owee les influenceurs. Man moom duñu influenceur ci man, des insulteurs publics nga xam ne ci réseaux sociaux la ñuy nekk di saaga Ousmane Sonko suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ko xas. Loolu moo nekkoon seen liggéey, parce que c'est des gens yoo xam ne ñoom ils veulent pas travailler. Xam ngeen ne liggéey dafa métti. Soo nekkul gor, amoo dara looy jomb, amoo probité morale. Bu la nit ñëwee fay la xaalis ne la saagaal ma nit, da nga koy saaga. Xam nga man kenn ma ñemewul ñëw ci man di ma wax na ma saagaal ma diw, même boo ma tegalee 100 milliards ñeme woo ko. Mais dafa am ñoo xamante ni seen deret yi deretu jàmm moo ci nekk, duñu ay gor. Boo toppee seen maam yi, ñooy ñi nga xam ne ñoom ci temps yi traite négrière bi, tubaab bi di ñëw di jàpp suñu maam yi jàmm, seen maam yi ñoom ñoo doon dem di boole seen moroomu nit ñuul ñuul ñi nga xam ne dañ doon fipp di bañ ko leen jàpp jàmm, di jàmmaarloog tubaab yi. Ñoom ñu ànd ak tubaab yi dem di jàppi seen moroomu nit ñu ñuul ñoon jàmm pour tubaab yi jël leen def leen ay esclave comme ñoom. Léegi nag descendant wu ñooñu, ñoom ñoo fi nekkoon. Genre Lat Diop gi, bi mu nekkee LONASE, mu jël xaalisu sénégalais yi, l'argent du contribuable sénégalais, di ko fay ñooñu uniquement pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moo leen gën ñoom ñëpp, du seen morom. Léegi nag xam nga ñoom lan lañ bañee Ousmane Sonko? Mooy jub ak baax, parce que comme ñoom dañoo dëng, nekkuñ ay nit ñu jub, nekkuñ ay nit ñu baax. Ñoom dañoo jàpp ne servir sa réew loolu warul nekk sacerdoce quoi. Maanaam booy politique, yow da nga war a nekk milliardaire. Politique dañ koy def benn moyen boo xam ne pour enrichir la quoi, pour enrichir wu. Maanaam yow da nga naan: xaaral ma ñëw politique, su ma politique yi après ñu def ma ministre wala ñu def ma directeur général wala ñu def ma foo xam ne dinaa fa mën a amee xaalis, ma sàcc xaalis, après enrichir ci ndoddu Sénégalais yi. Su fekkoon dañuy enrichir ci ndoddu Sénégalais yi sax, boole kaak yar ak teggin ak respect, ñu mën a wax. Mais dañ koy boole benn arrogance notoire boo xam ne yow mënoo xam ban façon arrogance la, reewaande goo xam ne bu ñu waxee rek yow nga bëgg a xaru. Benno Bokk Yaakaar ak waa APR, lu ñu wan ci Sénégal, non, loolu mënatul am Sénégal, ci violence physique, violence verbale, ci arrogance. Ki leen jiite di chef de cartel bi, chef de bande bi, Macky Sall, kenn gënu ko woon a arrogant, kenn gënu ko woon a violent. Donc qui se ressemble s'assemble. Macky Sall ak Lat Diop ñoo yem. Léegi nag ñu xam ne Ousmane Sonko mii, bés bu ñëwee Sénégal, ñun suñu nguur gu neex gi ñu nekkee nii, ñu ngi sàcc xaalis, am nañ ay avantages, am ay privilèges, jigéen yomb nañu, lépp yomb nañu. Bu ñëwee daf ñu koy yàqal. Kon du fi ñëw, te Sénégalais yi moom lañ bëgg. Donc déjà loolu rek mante weesu manque de respect aux Sénégalais, parce que Macky Sall, bi mu soxlaa réew mi en 2012, mais dañ ko jox réew mi au détriment de son ancien mentor Abdoulaye Wade. Donte Wade, bon, troisième mandat bi amoon na werante, waaye bésam sax moo gënoon a yenu mandat bu Macky Sall, parce que Macky Abdoulaye Wade mu ngi faloo ci constitution 1963 bi, boobu amutoon limitation de mandat. Un an après, 2000 la falu, 2001 mu def référendum, ci la defee limitation de mandat. Moo tax bésam sax nit ñi mënoon nañ see werante ndax am na droit def troisième mandat wala amul droit def ko, waaye moral nanguwutoon sax mu def ko quoi, parce que booy digle càngaay da ngay sangu ba pare. Da nga waroon a joxe le bon exemple, sacrifier sa bopp pour ñeneen ñi mën a topp sa ginnaaw. Waaye bu Macky Sall bi moom dafa fekk constitution bi limité mandat yi, mu bëgg a forcer pour def troisième mandat. Loolu la Sénégalais yi nag bañoon. Waaye Macky, bi mu demee ak Abdoulaye Wade deuxième tour en 2012, Sénégalais yi dañoo bàyyi Abdoulaye Wade bi nga xam ne moo ëppoon bayre Macky Sall, ëpp ko xam-xam. Nit ñi Abdoulaye Wade lañ gënoon a mën a digérer, moom lañ gënoon a bëgg que Macky Sall. Mais ñu bàyyi fa Abdoulaye Wade ndax troisième mandat bi pour fal Macky Sall ak ticket présidentiel bu ñu doon voté Assemblée nationale. Ñu ragaloon ne bu fi toogaatee daf fi bàyyi doomam ak yooyu, te Sénégalais yi bëgguñ loolu. Loolu moo tax ñu sanctionné ko. Tombeeg Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng ànduñ.
Division am ci seen Benno Siggil Sénégal ba bu ñu tànnee Moustapha Niasse, waa kër Tanor Dieng yi bañ ne duñ ko topp, dem créer Benno ak Tanor. Loolu nag moo tax Macky Sall ñëw falu. Waaye nag waajooju noonu moo ñëw, ñu jox ko doole, mu ñàkk ngor, di ñuy jaay doole ñun Sénégalais yi. Doole jooju ñu ko jox, parce que Ablaye Wade da ko doon néewal doole, mu dund injustice. Injustice bi mu dund bokkul sax moom ak injustice bi mu teg nit ñi, parce que bi mu dund méttiwul. Ablaye Wade tëju ko kaso, mënoon na ko tëj kaso ci xaalisu Taïwan bi, milliardu Taïwan yooyu noonu, Ablaye Wade mënoon na ko ci tëj. Blanchiment d'argent bi ñu ko doon convoqué dikk, Ablaye Wade mënoon na ko ci tëj. Mais il a fallu l'intervention des marabouts, dont Serigne Bara Falilou bu nekkoon xalif général des mourides ci jamono jooju, moo tax Ablaye Wade dellu ginnaaw. Donte man su ma nekkoon moom du ma dellu ginnaaw, parce que lépp loo xam dafa jëm ci wàllu yoon, nit ku sàcc xaalis, nit ku jalgati yoon, kooku ku ci manti intervenir, damay bàyyi yoon def liggéeyam comme ni mu waree. Déjà kon moom Ablaye Wade tegu ko coono bi mu teg doomu Ablaye Wade, tegu ko coono bi mu teg Ousmane Sonko, tegu ko coono bi mu teg Khalifa Sall mi ñëw ne day àndaat ak ñoom ci jamono ji. Non, Sénégal dafa doy waar quoi. Homme politique yi ñu si bëri, kenn xamul yan façon nit lañ quoi. Donc Macky Sall boobu la Sénégalais yi jëloon jox ko doole en 2012, mu jël doole ji di ñu ci noot, ànd ak genre Lat Diop gii nii. Lat Diop, rewaande gi nekk ci moom ak bew gi nekkoon ci moom dafa jéggi dayo. Yow naka ngay nekkee kilifa ci dëkk, ñu lay filmer, nga xam ne loolu ci réseaux sociaux yi lay dugg, nga xam ne waa ji mu ngi lay filmer, nga saaga Ousmane Sonko ndey, te Ousmane Sonko bu ngeen jàkkaarloo woon seen ñeenti bëri daje, ñeme woo ko saaga. Li topp ci Ousmane Sonko ci ay mbooloo, yow topp la. Ousmane Sonko moo la gën ci lépp, parce que Yàlla moo ne: yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ousmane Sonko moo la gën a ragal Yàlla, parce que Yàlla moo ne dama leen di bind yéen nit ñi, góor, jigéen, xeet ak famille, ngir ngeen xamante. Waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Te Ousmane Sonko jaar-jaaram yëpp day wane ne kii ku ragal Yàlla la. Jaar na impôt et domaine, sàccul xaalis. Te yow Lonase bi nga jaaroon, da nga faa sàcc ba tax ñu yóbbu la dig nii, nar la tëj ci kaso bi, te ci kaso bi nga jëm, parce que tu es un imbécile de classe exceptionnelle. Ousmane Sonko mosoo ko dégg mu saaga kenn. Lu mu digganteem ak Macky Sall, lu mu doon ñagas ñagas ñagas, masul saaga Macky Sall. Te yow da nga kaa saaga ndey, ñëpp di ko dégg. Rewaande googu dafa jéggi dayoo. Bu dee jaamu Yàlla, Ousmane Sonko moo la dàq jaamu Yàlla. Bu dee mokkal alxuraan, moo la gën a mokkal alxuraan. Ba këram sax dafa am daara. Yonent bi wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Ousmane Sonko jàng na alxuraan ba pare ubbi daara këram. Te yow tu es un vaurien, tekki woo dara. Macky Sall moo tax nga exister. Macky Sall mi taxoon ngay saaga nit ñi, Macky Sall mi taxoon ngay recruter ay nervi. Dégg naa amoon nga relation ak Jérôme Bandiaky, parce que da la doon recruter ay nervi au niveau de Guédiawaye ci temps yi manifestation yi. Li taxoon ngeen doon réprimer manifestants yi mooy bëggu leen woon Ousmane Sonko ñëw, parce que xam ngeen ne bu ñëwee kaso ngeen jëm yéen ñëpp, parce que vous êtes tous des voleurs, des voyous, des malfaiteurs. Loolu rek moo tax ngeen doon mu jaraloo leen lu nekk, ngeen teg seen bakkan na Ousmane Sonko warul accéder au pouvoir. Bi ngeen ko éliminer na du nekk candidat, indi na candidat yam, candidat yam ba gagné leen, mu ànd ak moom di gouverner. Vous allez vous trouver tous en prison parce que vous êtes des lâches, des voleurs. Sénégalais yi dénk leen réew mi ngir ngeen liggéeyal leen réew mi, ngeen di sàcc seen xaalis. Bu ngeen feebaree du ngeen fi fajoo, seen doom yi duñu fi jàngee, seen njaboot bu ñu feebaree duñu fi fajoo. Am na benn xaritam boo xam ne nee na temps manifestation yi daf ko jox un milliard et quelque, ne ko pour mu yóbbu ko këram, parce que day bañ ñu song këram fekk fa xaalis, parce que ñeme wu ko yóbbu banque. Banque moom boo ko fa yóbbee dañ lay laaj justification, ne la xaalis bi fan la jógee. Il faut nga indi justificatif. Lan mooy justifier ne yow am nga un milliard en tant que directeur général? Sa salaire mayu la ko, amoo beneen activité bu la koy may lu dul li xale yi di jël ay 100 francs yeeg seen facture yu yaay yi, xam nga, di dem di ko jouer. Moom ngay jël récupérer waat ko yow di ko lekk. Ci moment boobu Sénégal am na ñoo xam ne jamono jooju bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki. Extrême pauvreté moo am Sénégal ci jamono jooju.
Am ay abri provisoire. Déjà maa ngi dégg premier ministre ci conseil interministériel bu mu doon def ci wàllu éducation, préparer ouverture yi, nee na bëggatul gis abri provisoire. Mais loolu moo jaadu. Dëkk boo xam ne yow dañ lay fal ministre nga nekk milliardaire, ñu faral directeur général nga nekk milliardaire, président bi di ut ay homme d'affaires di leen def ay milliardaire, ay nit ñoo xamante ni xamoo lan la ñuy liggéey, woykat yi di leen woy, ñu ne ay milliardaire lañ. Ay abri provisoire di fa am, am ay village yoo xam ne amul ndox, amul courant, amul tali, am ay hôpitaux yoo xamante ni nit ñaa ngi dee. Jamono jooju hôpitalu Linguère nit ñaa ngi dee, hôpitalu Tivaouane nit ñaa ngay dee, matériel médical manqué ci hôpitaux yi. Ah, xam nga ñoom dañoo jàpp ne ñoom bu ñu leen falee, ils doivent se servir du pays, mais ils doivent pas servir le pays. Te loolu dañoo bëgg a tàggoog moom ci 2024 bii. Gis nga tubaab bi duñu foowee réew. Tubaab bi, xam ngeen lu tax ñu développé ba nit ñi faa leen ba bëgg a dem ci seen réew, ba mu jaral suñu doom yi ñu dugg ay gaal pour dem Europe, wala ñuy jaar ci yoonu Nicaragua pour dem États-Unis? Parce que duñ foowee réew, dañuy liggéey. Te pourtant réewu tubaab bi ngay gis, ay France ak Allemagne ak Italie ak Espagne, amuñ pétrole, amuñ gaz, amuñ zircon, amuñ phosphate. Tubaab bi amuñ benn ressource. Rab rek, rab yi ngeen di gis Sénégal, comme ay parc Niokolo-Koba, rab yi ngeen fay gis yow rek amul fii, amul France. Fruits bëriwul France, maanaam ay mango yooyu, mango amul France. Noix de cajou, tubaab bi dañ kaa bëgg. Boo duggee ci seen supermarché dafa cher, te xoolal nu mu bëree Sénégal. Loolu rek richesse la, laa la wax, loolu rek richesse la. Waxuma la nag pétrole, gaz, zircon, phosphate, fer, 700 kilomètres de côte, jant tàng jër, ñu mën ci produire énergie solaire, yore jeunesse, yore suuf su tàlli. Tubaab bi amuñ suuf su tàlli. Seen suuf si ñu bëri, ñu bëri ci montagne la ñuy bay. Boo demee Allemagne, da ngay dugg train nii, romb leen ñuy bay nii ci montagne. Espagne tamit pareil. Am na si ñoo xam ne sax dañuy dem Sénégal léegi di jënd suuf foofu, di bay ay orange, clémentine ak yooyu, di ko exporter waat, di ko yóbbu seen dëkk, di ko jaayee foofu. Parce que da ngay dugg léeg-léeg ci benn supermarché, nga gis ñu defal la mangue du Sénégal. Da nga koy gis. Bisaab bi rek da nga koy gis ci yenn supermarché yi, Sénégal lay jógee, parce que fii mënul sax bisaab. Kon tubaab bi seen suuf si dara nekku ci, mais bëgg seen réew, nekk ay patriote, du ñu fowee réew. Bu ñu leen falee, kenn ku nekk lu ñu la fal, xaalis bu ñu la jox, fa nga koy def. Da ngay yow bàkkoo def ay résultats, mais pas ñu fal la pour ngay sàcc alalu waa dëkk ba, waa dëkk ba di pauvre. Mais loolu dafa grave, c'est extrêmement grave. Moo tax sàcc yi nekk APR ñëpp la ñu war a jàpp, tëj ci kaso bi. C'est une demande nationale, une demande sociale, c'est une demande populaire. Sénégalais yi, loolu moo tax ñu fal président Bassirou Diomaye Faye ci ndigalu président Ousmane Sonko. Bu leen tiit, bu leen dellu ginnaaw, bu ngeen raf, ñun ñu ngi seen ginnaaw. Ñun Sénégal dañoo bëgg mu tegu ci yoon, te dañ koy def te Yàlla tax. Macky Sall dañoo xeex ak moom ba jëlee ko fi. Ñun ñii ñoo doon def live bi, di wax, di sensibiliser Sénégalais yi. Ñi nekk Sénégal, bu ñu waree wàcc ci terrain bi, wàcc ci terrain bi. Am ay xale yu ci ñàkk seen bakkan, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Am ñu ci am ay gaañu gaañu, mais ñooñu ñëpp tey dañ leen a war a sagal. Te lu ñu leen di sagalee mooy ñi yàqoon réew mi ba tax réew mi tàkk ci ay caaxaan, parce que dañoo bëggoon a éterniser wu au pouvoir. Ñooñu nañ leen sanctionné, teg leen ci yoon. Rawatina ak Lat Diop, Lat Diop woyu bu bon bii nga xam ne moo nekkoon LONASE, di sàcc suñu ay milliards, di ko neexalee ay bandi ñuy saaga Ousmane Sonko. Bi muy dem ci Coupe d'Afrique bi, xoolal, ñëpp la yóbbu, ay mbër, ay fecckat, ay tiktokeur, ci xaalisu sénégalais yi ñu koy tagg, muy nekk di jaayu naan nii mel ni jigéen ak xeesalam. Côte d'Ivoire la leen yóbbu ñoom ñëpp, xale yi taxawaalu ñëpp la jël yóbbu, dalal leen ay hôtel, jox leen xaalis, daggal leen billet avion. Moo tax gis nga Fédération sénégalaise de football bi, lu ñu war a auditer la moom it.
Moo tax Ablaye Sow mu ñu def interdiction de sortie du territoire tamit, c'est normal. Te kooku dinaa mës a ñëw ci moom ci benn vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.